Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu Dakar People, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, yaakaar naa ki may dalal tey keneen lañuy présenté ti ba mu des moom ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo, ndax rawatina résultat yi nga xam ne mu ngi koy def saa su nekk jëmale ko ci jaam Yàlla yi. Acca, ki may dalal tey moo di Serigne Cissé, di marabout mandeng bu bag boo xamante ni saa su nekk dañuy waxtaan ci xam-xam, waaye tey li ñu war a waxtaanee bëri na, waaye xew-xew jamono ni ma ko waxee saa su nekk dinañ ci yaatal. Laata may ñëw ci sama biir programme, sëñ Cissé, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Bismillahi rahmaani rahim, asalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin. Mbokk jullit leen nuyu, di leen sant bu baax a baax, mbokk taalib yëpp fi mbokk nekk daal ñu ngi lay nuyu baax a baax. Ñu may ñaanal, ñi nga xam ne tam ñu may ñaanal, maa ngi leen nuyu baax a baax, di leen sant incha allah. Muy mbokk taalibe yi Sénégal, Gambia, Casamance, Guinée Bissau, fi mbokk nekk rek maa ngi lay ziar baax a baax, di leen nuyu incha allah. Comme nga fi ñaa baadi mandinkol mi baadiŋol be konton na, baadiŋol fanna fanna be konton na ke ka ke mandinkol katan ko folamol Sénégal, Gambia, Casamance, Guinée Bissau, be baadiŋol be konton na, baadiŋ be fanna fanna be konton na, be ñoyle ka duwa ke fan fe fana sa ñoy ka duwa ke inchallah. Ni baadiŋol bina kaccal inchallah.
Aca, am na solo, jërëjëf Serigne Cissé, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane ginnaaw seen set yooyu tam nag dal ñu ci kontaan bu baax. Tey nag fas yéene ñoo waxtaan ci lu toll ci 12 ponk, waaye dinañ ko xaaj ñaari pàcc. Lii ñu jëm ci ñaan, waaye duñ fa jógee dañuy dellusiwaat ci pàcc bi nga xam ne mu ngi ciy def résultat saa su nekk. Politique u Sénégal ni muy doxee la mu gis ci assemblée, waaye présidentielle yi nga xam ne 2024 la, am na lu mu ci bëgg a yaatal jëmale ko ci Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Aca, damay ñëw ci seet, donte yaatu na, ku nekk ak ni ngay seetee, lan nga ñu mën a baaxee ci seet bi ngay def?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee, fa tabarakallah, dinaay seet ci wàllu listixaar incha allah. Bëri na ñu may soxla ci fànn googu, ñu nekk fii, ñu nekk feneen ak feneen daal. Bëri na ci fànn googu ma ci def listixaar. Listixaar lu am solo la ci booy dugg ci ay mbir, parce que nit bu la joxee ay soxla, foog nga listixaar ko. Boo ko listixaaroo mooy diagnostic boo xamante ne fi nga mën a jaar mun a xam mbir mi. Bu fekkee ne mun nga ci dara, listixaar moo lay won naan mun nga ci dara. Fekkee ne mënoo ci dara tamit, listixaar bi moo la mën a won yoon bi. Listixaar moom lu am am solo la. Lépp loo ci looy jublu daal, na nga ko listixaar. Mun nga listixaar sa bopp, mun nga jox nit ki am kóolu ci nit ku sell mu listixaaral la. Listixaar tamit dafa am yoon. Dafa am yoon boo xam ne ci nga war a listixaaree. Mais bu fekkente ne beneen yoon la boo xamante ne ci wàllu pettaaku yeneen yooyu moom du ma ko jëfandikoo. Mais bu fekkee ne yoonu islam muy diine, kooku moom fa tabarakallah, kooku am na lu suma suñu borom may.
Macha allah.
Fànn googu lépp lu may dugg dama koy lisaar boo xam lu ci nekk. Bu fekkee ne Yàlla may na ma ci dara, dinaa ko mën a xam. Bu fekkee ni tamit am na lu ma ci won tamit, dinaa la ko mën a wax ci kattan borom incha allah. Moo waral lisaar am am solo la, macha allah.
Mu kook aca, am na solo. Kooku mooy Serigne Cissé ci li mu tàmbalee. Képp koo xam ne bëgg nga lii di seet bu wër wala listixaar bu wër rek, fexeel nga woo ko, ndax seeni borom am na loo xam ne dénk na ko. Dinaa leen jox numéro yi ci kanam léegi, donte ñu ngi noon affiche suufu barre d'écran bi. Ku ko soxla rek, soo ko contacté di nga jëflanteeg moom bu baax. Aca, dama ñëw ci ñett yi. Faral naa sëriñ bu ma dalal rek dinaa la ci laaj, mu di ubbeeku, di kaaraange, di bayre, te yaa ngi ci def résultat yu am solo. Mu ñëw ci, bismillah.
Waaw, comme ni nga ko waxee, alhamdulilah, muy wàllu ubbeeku, kaaraange, maa ngi ci def résultat am solo, muy borom bi tabaaraka taala moo ma ci may. Mais lépp lu ma suñ borom may, ma xam ne Yàlla la waaye du man. Ci wàllu ubbeeku jamono gi dafa bëri ay jafe-jafe. Ku ne da nga bëgg a teral say wayjur, da nga bëgg a teral say njaboot, mais foog nga ubbeeku.
Micro.
Nit ki nekk si benn mbir.
Micro bi.
Nit ki nekk si benn mbir, pour mu ubbeeku nekk jafe-jafe. Am lu ko am gàllam, lu ci def gàllankoor, yàq-yàq mun na ci def gàllankoor wala leneen ak leneen mun na ko yàqal bu ubbeeku boobu mun na ci bañ a nekk. Mais ci kattun borom bi loolu fekkente ne xool naa ko, li saar naa ko, am na suñu borom lu ma ci may, moo ko xoolee da xam ci dara incha allah ci wàllu ubbeeku, macha allah, ci loo mënta yëngutu, ci wàllu commerce ak leneen ak leneen, sport ak leneen loo xamante ne yaa ci yëngutu daal, incha allah dinaa ci def ay mbir yu am solo ci wàllu ubbeeku. Léeg-léeg gis koo xam ne dafay jàng, am ay diplôme, am léppam, mais pour mu am liggéey mu jafe ci moom.
Bëri na.
Jafe ci moom bëri na jamono gi. Bëri na lu koy gàllankoor tamit. Bu fekkee ne say mbir tamit rab mu ngi ci, wala yàq-yàq mu ngi ci, wala tëju tëju mu ngi ci, kooku foog nga dem ci koo xamante xam na ko, mun na la ci ñaanal, ku sell koo xam mun na la ci ñaanal ba suñu borom defal la ci ubbeeku incha allah. Comme ni nga ko waxee, wàllu kaarange tamit, kaarange lu am solo jamono gi.
Jamono gi bañante dafa bëri.
Bëri na.
Waaw, bëri na ci loo munta yëngatu rek def ci kaaraange. Muy wàllu loo munta ne wàllu liggéey ak commerce ak leneen ak leneen, ci sa wàllu bureau, sa wàllu société, def ci kaaraange. Parce que léegi jamono gi bañante dafa bëri.
Lu wér.
Da ngay ànd sa xarit mu lay bañ, xamoo ci dara. Wala nga am sa société, jël say employé, sa employé ñu ëlbati di la ko di la bañ. Loolu mu ngi fi jamono gi, mais nag def ci kaaraange seen mbir. Bu fekkente ne saay-saay ñëw na ci kaw, du la munal dara incha allah. Wala lépp lu mu def ci yow mu delluwaat ci moom. Loolu mu ngi fi. Loolu suñu borom bàyyi na ko fi te lépp mu ngi ci alquranul karim. Am na yoo xam ne boo jaaree ci yoon bi di nga ko am incha allah rabbi. Mooy ci alquranul karim. Alquran bàyyil dara.
Lu wér.
Lépp la andi te boo jaaxlee dellu ci alquranul karim, sellal ko, suñu borom mun na la ci may incha allah, comme ni nga ko waxee.
Tarkal la. Te ñu ñëw ci bayre bu saf sàpp bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey aussi.
Waaw, ci wàllu bayre tamit macha allah dinaa ci dafa yëngatu am solo. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi ci wàllu mbooloo dinaa ci yëngatu. Bari ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew tamit bëgg ci yeneen yi comme wàllu bayre tubaab wala bayre leneen loo xam ne ci yëngatu macha allah dinaa ci yëngatu ci wàllu bayre boobu ngay wax noonu.
Micro bi.
Mais comme ni ma ko bayre tamit na ànd ak kaarange, parce que bu fekkente ne àndul ak kaarange nag mun na la andil gàllankoor. Léeg-léeg gis koo xamante ne ay mbiram ubbeeku, jékki-jékki rek tëju, am lu ci nekk, mu naan lii ak lii, fekk nag daf ci yoon kaarange, dafa fàtte kaarange. Parce que léeg-léeg da ngeen ni day ñëw ci mu ne la defar ma bayre, fàtte kaarange. Mais kaarange lu am solo jamono gi ñu toll, comme ni ko jamono gi daal ku ci nekk daal na nga def kaarange, muy sa lépp loo mënta yor, sa wàllu moomel, sa wàllu kër def ci kaarange, sa wàllu oto, waruwaay, lépp daal def ci kaarange loo xamante ne daal mun na la ci aar baax ba incha allah. Doo def nit ki dara, mais aaral sa bopp. Dafa ci jamono ci lañ toll, parce que jamono xol yi ñoo tilim fu mu toll nii. Xol yi daal lu Yàlla xam doy na léegi fu mu toll nii, parce que comme ni ma waxee sa da ngay am sa morom amul, jàpp ne Yàlla la, dafa war a jàpp ne Yàlla suñu borom moo la may. Mais du ko gisee noonu, moom day jàpp ne yow da nga koy añaane wala leen, fekk na Yàlla mooy séddale. Wàllu xam-xam suñu borom moo koy séddale. Kii da ko may xam-xam, kii may ko leneen. Sa wàllu xam-xam boobu jaamu ci borom bi tabaaraka wa taala. Waaw, am na yoo xam ne mënuñu am xam-xam, mais am na yoo xam ne Yàlla am na lu mu leen may. Mais bu fekkee ne Yàlla may na leen xam-xam, jaamu ci Yàlla, bu ëllëgee incha allah nga am ci Yàlla.
Tarkal.
Lu am solo la.
Mu ngoog. Aca, am na solo. Sëñ Cissé, teel ma micro bi bu baax mu xaw laa jege ndax wax ji di gën a leer bu baax a baax. Aca, ku ko ci soxla nag, ni ma ko waxee saa su nekk, naqariwut a jot, waaye ku loo xam ne mën ngaa bind rek mu di slow ba crayon rek pour nga jël numéro, jëlal 77 ngay def 048 10 93, ma baamtuwaat ko 77 048 10 93. Aca, dama ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a voyager, tukki, waaye dañuy am jafe-jafe kayit mu di papier, rawatina suñu mbokki moodu moodu yi, nan ngeen ciy baaxee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Comme ni nga ko waxee ci wàllu kayit, wàllu papier, bëri na ñu may soxla ci fànn googu, bëri na ñu nekk bitim réew pour ñu am kayit mu jafe. Fare bitim réew boo fa nekkee amoo kayit rek coono lay nekk ci yow, parce que jamono gi bitim réew dafa metti, surtout nga boole ci ñàkk kayit, te kayit jamono yi foofu yombul fu mu toll nii ci tubaab bi. Mais nag am na mbir yoo xam ne boo fa jaaree ci secret baatin yoo xam ne boo ci jaaree rek ci suñu borom mun na la ci may incha allah ci lu gaaw gaaw. Bari na ñoo xam ne dañuy jokkoo ak man ci fànn googu ci wàllu kayit. Léeg-léeg yàq-yàqati na dina ko def tamit, léeg-léeg rab dina ko def, léeg-léeg leneen mun na ko def tamit, parce que jamono gii daa yàq, comme ni ma ko yàq-yàq bëri na. Mais ci fànn googu wàllu kayit dinaa ci def ñaan woo xamante wàllu tukki la tamit. Léeg-léeg ci wàllu tukki sax bëri na ñi nga xam ne dañ may soxla ci fànn googu, bu fekkee ne ñu déposé visa, suñu borom am na lu ma may ci fànn googu incha allah. Kooku ci kattun borom, fekkee da ngay defar sa dossier yëpp, na fekk nga defar sa dossier yëpp incha allah, lu ñu la laaj nga doog a dem pour dem déposer. Kooku am nay mbir yoo xam ne secret yoo xam ne boo ko ci defee rek incha allah, boo demee suñu borom mun na def ba ñu may la may visa incha allah. Moo waral même fii kay jamono am na, comme ni ma ko waxee, bëri na ñi nga xam ne jàng nañu pare am say papier pour liggéey jafe ci ñoom. Mais loolu incha allah ci kattun borom bi daal loolu dinaa ci def ay mbir yu am solo incha allah.
Tarkal. Aca, mu ngoog, kooku mooy Serigne Cissé. Ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe yooyu rek, seeni borom am na loo xam ne dénk na ko ci. Waaye damay ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg soxna mu jafe leen, waaye ñi nga xam ne bëgg nañ lii di borom kër mu jafe leen, te yow it am na sax loo xam ne seeni borom dénk na la ko. Bismillah, ñu ñëw ci.
Waaw, comme ni nga ko waxee, bëri na tamit ñi nga xam te tamit dañuy bëgg borom kër mu jafe leen lool, wala ñu bëgg soxna mu jafe leen. Léeg-léeg ngi soxna soo xamante ne fa tabarakallah Yàlla may na ko ci lu ne, muy taar, muy alal, muy lépp loo xamante ne ci wàllu Ali am adina, mais pour mu sëy nekk problème bu bëree bëri. Mais loolu am na lu ko waral. Mais bu fekkee ne loolu listixaar naa ko, bu fekkee ne lisaanu Yàlla am na lu ma ci woon nekk ci kattun borom, bu ñu jëflantee rek suñu borom mun na la ci may borom kër incha allah. Même ci côté góor, léegi gis góor goo xam ne pour mu denc soxna day nekk problème, mais mun na ne mun na am lu nekk, mun na yor këram, mun na lépp, mais Bu tàkkee balaa ñu naan 3 weer, 4 weer mu yàqu. Loolu dina dal jigéen tamit, bu seeyee balaa ñu naan ay fan mu yàqu. Loolu am na lu nekk ci biir.
Ndeysaan cey.
Léeg-léeg rab dina ko def, léeg-léeg tamit yàq-yàq dina ko def, wooy cat tam dina ko def. Loolu yëpp mun na ci nekk ci biir. Mais loolu yëpp daa foog nga lisaar ko mun a xam lu ci nekk. Demal ci koo xam ne xam na ko, mais bul dem ci koo xam ne xamu koy tamit. Boo demee ci koo xam ne wóolu nga ko te sellal na, suñ borom may na ko ci, kooku mën na la dimbale incha allah ci fànn googu. Boobu borom kër boobu daal suñ borom dimbale ci incha allah.
Tarkal.
Waaw, moo tax daal jamono gi daal bëri na ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci fànn googu. Léeg-léeg nga gis ko da ngay dem bu yenn âge yi, jigéen joo xam ne dañ dem 40 ans pour am borom kër, wala nit day ñëw laaj ko rek mu demaat encore, du xam ne su lu ko waral.
Cey.
Waaw, loolu yëpp am na lu ko waral. Mais bu fekkee ne loolu daal jëflante ak moom daal incha allah ci kattanu borom bi, kooku am nay mbir yoo xam ne Yàlla may na ma ci incha allah.
Tarkal la. Kon mu ngoog, ñoo bokk déggandoo ko. Ñi nga xam ne am nañ tawat ci jëmale ci lu mel noonu rek, fexe leen ngeen jëflanteeg moom. Acca, ñi yëngatu ci sport, loolu moom kenn weranteetu ko, yaa ngi ci def ay résultats yu am solo ci ñaan yi.
Waaw, macha allah, waaye ci wàllu sport, waaw, ci wàllu football ak comme ni nga ko waxee wàllu bëre, am na lu ma ci morom may ci fànn googu lépp daan nañ ko delloo ci borom bi tabaaraka taala mu Yàlla. Yàlla mooy maye ci ay mbiram. Man lépp suñ borom lay delloo ci samay mbir daal. Lépp lu am rek damay naan Yàlla la waaye du man. Bëri na ñi nga xamante ne daal ci wàllu bëre, ci wàllu xoo, lépp lu may wax naan damay wax naan luy daane doom ci arène bi. Fi nga toog ci ngay liggéey boo am ci résultat incha allah. Nit ki mun na nekk feneen fu sori ci wàllu football, nekk ci nga koy ñaanal fii borom ba dimbale ko ba mu am ci ndam incha allah. Comme ni ko macha allah fa tabarakallah, Yàlla moom moo ci may ay résultats yi am solo incha allah.
Tarkalla.
Alhamdulilah.
Mu ngoog. Acca, du lépp lañ mën a wax, waaye ci mbiram sport lépp lim leen ci wax, takk leen téere, ndax am na ci ñu bëri ñoo xam ne yéen a ngi leen di dégg, mënuñ leen a wax ci média, jaar nañ ci moom mu leen di defal ay ñaan yu am solo. Waaye dama ñëw ci beneen mu di ay tawat, ñi nga xam ne dañuy tux bëgg koo bàyyi te mu doon lu jafe ci ñoom, ñiy njaaloo ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy naan lii di alcool di sàngara bëgg koo bàyyi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kooku fa tabarakallah, kooku lu ma ci liggéey ci faatiha laa koy liggéey incha allah. Léeg-léeg nga gis xale boo nekk boo xamante dafay nekk ci lu bon, ci loo xamante neexul Yàlla. Léeg nga gis ci mag sa nekk ci wàllu naanum sàngara te du teefam, wala mu nekk ci leen lu ñuy tux noonu te fekk du teefam. Léegi magum jëm gis ko, daf koy bugg a bàyyi waaye du xam fu muy jaar pour bàyyi ko. Mais loolu ci kattanu borom bi am na lu ma ci suñu borom may ci fànn googu incha allah. Léegi gis xale boo xam ne ci wàllu àndandoo yoo xamante dafay ànd ak ñi nga xamante ne baaxuñu, te loolu yëpp da nga war a def ay mbir yoo xamante ne pour mu bañ a ànd ak ñooñu. Surtout jamono yi moo waaye wax nii, bëri na ay xale yoo xam ne da nga yar say doom ci sa biir kër, bu génnee nekk ci leneen, ci wàllu tux ak leneen, yow nga yaakaar ne mu ngi ci yoon bu baax, fekk nag mu ngi ci yeneen ci biti. Benn bés lay ñëw rek mbir mi éclaté, nga naan kii kañ la woon, fekk na yàgg na ci, xamoo ci dara. Yaa ngi yar say doom nga naan du génn, mi ngi sa biir néeg, mu ngi sa biir kër, fekk na mu ngi feneen, mu ngi liggéey leneen loo xamante ne xamoo ci dara. Moo tax loolu bu fekkente ne yaa ngi yor ay njaboot, def ci ñaan ba suñu borom na teg leen ci yoon. Mu fekkee ne aussi léeg-léeg ngis koo xam ne magum jëm nekk ci wàllu sàngara ak yeneen yoo xamante ne du fekk moom sa bëggu ko. Moo nekk loo xamante ne léeg-léeg mun nañ ko ci xabtal liggéey ko ci mu nekk ci, léeg-léeg mun na nekk rab xabtal ko ci fànn googu mu ci nekk te du teye fam. Te mun na ko bàyyi. Lu ku nekk bëgg na lu baax. Mais léeg-léeg ngis koo xam ne mu ngi ci lu bon, fekk nag bëggu ko. Mais bëgg na ci ut koo xamante mun na ko ci ñaanal ba mu génn ci loolu. Moo tax fànn googu daal incha allah fa tabarakallah dinaa ci def ay ñaan yu am solo incha allah ci côté gu ngay wax noonu.
Tarkal aca, damay ñëw ci loo xam ne dañ ma koy jàmbat lu bëree bëri to kenn doyuma ci lu dut yow mi. Ñu bëri dañ may jàmbat seen bopp buy metti, waaye am na ñoo xam ne dañoo am lii di hémorroïde mu sonal leen, ak lii di néew kàttan, ak lii di feebar, maanaam li ñu naan sànni nit kort. Loolu lan nga ci mën?
Waaw, fa tabaraka li nga ko wax, bopp metti bëri na jamono yi, surtout côté jigéen ñi. Bëri ñoo xam seen bopp dafay metti, dem hôpital fu ne, waaye duñ gis dara.
Dara.
Waaw, duñ gis dara, dara jox leen garab bu nekk duñ gis dara. Mais am na yoo xamante ngelaw bu la duggee rek mun na la andil loo xam ne bopp metti, léeg-léeg beneen côté bi metti, léeg-léeg mu jaar ci beneen côté bi. Mais loolu lépp mu ngi ci, mais lu ma la wax ni secret ci biir Alxuraan karim, boo ko xamee sellal ko incha allah, boo ko defee ci sa wàllu yaram Yàlla mën na la ci dimbale incha allah. Comme ni ko waxee ci wàllu hémorroïde tamit, bari ñoo xam ne ñu mu ngi leen di dal jamono yi nga xam ne comme lekk yi baaxuñu, lekk yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo dara baaxu ci, te lekk cosaan yi bàyyi nañ ko fu mu toll nii. Moo tax ku nekk mi ngi yor feebar boo xam ne mu ngi doxantoog moom, te mu ngi sooxaale ak moom, te moom sax xamu ko, mun na ko bañ a xam. Fekk mu ngi feebar. Waaw, mun na ko bañ a fekk mu hémorroïde nga wax ne bëri na ñi nga xam ne ay toogaay yi Comme ñun sëriñ nga xam ne dañuy léeg-léeg toogaay bu yàgg. Mais dafa am yoo xam ne dañ koy jëfandikoo, kooku boo ko jëfandikoo fekkee ne mu ngi ci yow sax, incha Allah rabbi, kooku dina la bàyyi ci kattan borom bi tabaaraka taala. Mooy wàllu hémorroïde ak faiblesse sexuelle nga wax noonu. Ci wàllu xale yi bëri na tamit, ci wàllu xale yi jamono yi toll. Léeg-léeg caaxaane sa bopp dina ko waral. Léeg-léeg lekk itam dina ko waral. Ci fànn goo nga wax ne wàllu faiblesse sexuelle. Léeg-léeg rab tam dina ko waral. Léeg-léeg gis koo xam ne góor goo xamante ne sa kanam day dellu, di tuuti di dellu, du xam sa lu ko waral. Mais loolu rab dina ko waral wala yàq-yàq mun na ko waral, muy jékki-jékki sa kanam di dellu. Hémorroïde itam dina ko waral. Mais bu fekkente loolu yëpp daal foog nga xool ko, mun a xam lu ci nekk. Bu fekkee ne xam nga lu ci nekk rek, dañ ci mun a jëflanteeg moom daal ba suñ borom may la ci ndam daal, incha Allah rabbi. Comme ni nga ko wax ci wàllu faiblesse sexuelle, bëri na jamono gi même ci mag yi, bëri na nga am ay 40 ans rek sax nga commencé am faiblesse. Waaw, loolu yëpp mi ngi ci, mais loolu daal demal ci koo xam ne xam na ko daal, incha Allah loolu am na ci suñu borom may ci kattan borom tabaaraka taala.
Macha Allah. Aja ku ñu sànni korte nag, ku korte jàpp, waaw, korte.
Waaw, comme ni nga ko wax, wàllu korte tamit dinaa ci def ay mbir. Bu fekkee ne mu ci yaram, korte lu bon a bon la, lu yéeme la. Boo gisee mag yi njëkk di ko garder pour aar sa bopp la, dafa mel ni fet nga yor sa fetel téye ko, mais du ne ku nekk nga sànni ko ko wala nga gaañ ko doomi aadama. Loolu ba loolu moom baaxut. Mais jamono gi xol yi ñoo doy waar. Xol yi tilim, kon ma ko waxee tàmbale bi. Jamono gi ni da ngay añaane nit ki nekk ci leen, nga ne ki waruma raw, wala mu ngi place bi warul am lii, wala mu ngi am lii warul am lii, nga def ko loo xamante wàllu korte ba yàqal ko. Loolu yëpp mu ngi fi jamono gi. Mais loolu yëpp ci kattanu tabaaraka taala, loolu bu fekkee ne mu ngi ci yow, man lisaar xam ne lii la daal, incha Allah korte la, kooku am na suñu borom lu mu ma ci may ci biir Quran karim aw wàllu xas, dinaa ci liggéey ba suñu borom may la ci ndam, incha Allah, ci wàllu korte.
Mu ngoog. Aca ñi nga xam ne jamono léegi dañuy yëngatu ci mbiram concours, waaye lii di kiis nga xam ne mag mën na koo jëfandikoo, ndaw mën na koo jëfandikoo.
Waaw, macha Allah, ci wàllu kiis bëri na ay mag yoo xamante ne dañ koy soxla ci seeni mbir, ci wàllu xale yi. Kiis wàllu jàng, surtout jamono yi toll. Xale yi seen xel dafay gaaw a fàttu fu mu toll nii. Parce que téléphone yee tax xale boo xamante ne bu xëyee moo ci téléphone. Xel mënut a téye ñaar. Ci wàllu foo nga mun a jëm wala ci wàllu jàng. Waaw, te booy sakku xam-xam waroo ko booleeg leneen. Mais xale yi léegi dañoo portable moom lañ gën a def priorité. Loolu bu ñu yeewoo rek portable la ñu jubale. Bu ñu nekkee classe tamit, bu ñuy wàcc seen xel waa ci portable. Kooku xel mënut a jàpp ñaar. Mais yow mi waajur bi, defal ci ñaan, def ci ñaan boo xamante ne incha Allah rabbi xelam mun na nekk ci lu baax, ak xelam aussi di téye, di gaaw a téye wàllu luñ ko jàngal rek mu mun koo téye, incha Allah. Moo tax ma ne jamono gi daal waajur bu nekk war nga taxawoo say njaboot.
Lu am solo.
Waaw, war nga taxawoo say njaboot, même yow mi soxna, taxawal say njaboot, yow mi góor tamit taxawal say njaboot yëpp, incha Allah. Jamono gi moo ko laaj.
Mu ngoog.
Macha Allah.
Ñi yëngatu ci concours, loo leen di baaxee?
Waaw, ci wàllu concours, macha Allah, dinaa ci yëngatu wàllu concours, même ko am na concours jàll jamono, incha Allah. Kooku bëri ñu ma soxla ci fànn googu, incha Allah. Waaw, comme bi nga ñëwee ni am na ku ma doon woo ci fànn googu la ma doon kii daal, incha Allah. Moo ma ciy gërëm.
Dafa leer.
Moo ciy gërëm, macha Allah, ma dema ko ci gërëm, mais ma ne ko lépp Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, waaye du man. Waaw, concours daal, lépp concours boo mënta yëngatu ci wàllu jongante, dinaa ci yëngatu, macha Allah, ci yeneen ak yeneen daal.
Mu ko Tarkal aca am na solo.
Fa tabarakallah.
Kooku mooy Serigne Cissé, nga xam ne marabu bu suñu borom baaxee la, saa su nekk mu ngi wasaare xam-xam bi ni ma ko waxee. Jaajëf ci leeral yi, am na solo. Aca fa may jeexale mu di xew-xew jamono, di actualité politique u Sénégal ni muy doxee, rawatina élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, ndax Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk? Coow li bëri na fi mu ne nii.
Waaw, macha Allah, comme ni nga ko waxee, coow li bëri na, fa tabaaraka, coow li bëri na trop trop, mais dañoo war a liggéey. Lu ma jàpp, dañoo war a liggéey réew mi. Mais coow bi ba ñaata at nga nekk ci wàllu coow, di wax rek, kii bu waxee lii, kii tontu fii, kii wax lii, kii tontu fii, amul benn njëriñ te du yóbbu réew mi kanam. Réew nit da ngay liggéey, mais coow booy wax daal da nga war a wax loo xam ne mun na andi résultat ci kanam.
Lu wér.
Mais coow boo xam ne ngir sa wàllu bopp, wala ku ci nekk daal da ngay xàcc jëm sa côté, loolu daal loolu mënu yóbbu réew kanam, lu mënu yóbbu dëkk kanam, mënu yóbbu réew kanam. Njiit mi bu ñuy xàcc réew, dañ ko war a xàccoo ngir bu ma ko téyee mu jëm ci kanam. Ki yore réew mi tamit dafa war a téye réew mi pour naa liggéey réew mi jëm kanam. Mais bu fekkee ne da nga téye réew mi ngir lan? Ngir sama poos wala sama leneen, ma am ci teranga wala lii ak lii, kii xàcc tamit, ki yootu tamit, kooku tamit day naan naa am lii wala am lii am lii, kooku moom dafay xaw a yéeme. Moo tax daal ñu ngi ñaan borom tabaaraka taala, ñoom ñëpp kuy xàcc daal, ki yootu buy jotee Na liggéey liggéey mi jaar yoon. Kii tamit ki fi nekk tamit na liggéey liggéey bi jaar yoon. Loolu rek lañu ñaan askan bi, parce que daal yenn xëccoo yi amul benn njëriñ. Parce que surtout njiit, may wax ne njiit lu doy waar la. Yaa xëcc naan na jox leen ma jiite, jox leen ma jiite. Képp ku doon bépp doomi aadama bu am jafe-jafe, Yàlla suñu borom dina la lay ak moom ci yowmal xiyaama, incha Allah. Moo tax daal ku ci nekk daal na fexe daal def lu baax, yéene lu baax. Njiit bu nekk, mooy ministre, mooy député, mooy leneen ak leneen, njiit la, njiit boo xamante daal kooku daal lu muy jot daal, bu ci defee safaan, bépp doomi aadama bu nekk ginnaaw bu amee coono rek, ci moom moo gàddu coono bi.
Ndeysaan.
Moo tax daañu ñaan borom tabaaraka taala réew mu Yàlla suñu borom def ci jàmm.
Amiin.
Def ci taw fi bëri bëri, incha Allah.
Amiin.
Lépp lu ñu bëgg daal, Yàlla may ñu ko, incha Allah, muy lu baax. Baadi mandinkool be baadiŋol bee, be baadiŋol bee kontonna, mbe duwala baadiŋol bee, baadiŋol fanna fanna la min mu Sénégal, Gambia, Casamance, mbe duwala bee fan fan nga duwa banko fana eta ñaato nka ŋaniya kendo di ñoola, parce que mbe jamano min to hasidiya sembo warta saye ka ñoo doku a sembo siyata saye wala yaten saye ñanta nga lafi ñoola nga ñoo dema nkan sondomo kilinti ntel mandinkol fana mbe ka kilinti ala en be dema, inchallah. Mbe duwala be, mbe duwala baɗum be baɗum fanna fanna, mbe duwala fana fana sonso duwala, inchallah. Memen solata na numéro wala mo 77 048 10 93. Ne solata na dron na numéro WhatsApp o bala, inchallah. Ne kuma dron ne ala nala kila sonta mbe iben sotola na kata lisarol fana mbake, inchallah. Na tara duwala fana solata wala nsa doko, inchallah. Kon ni ma ko waxee, maa ngi nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp. Comme waxtu bi gàtt na, incha Allah, di ziyaara mbokk taalib yëpp ñi nga am ne yaakaar, am nañ yaakaar ci man suñ borom. Ma leen di ñaan Yàlla nangu ñaan bi.
Amiin.
Yàlla la, waaye du man. Comme lu ma lay wax ne mënuma lépp. Bépp doomi aadama wax ne mun na lépp, day wax lu ko neex, mënul lépp. Man moom bu ma ñaanee rek mu nangoo rek, nañ ko delloo fa tabaraka taala. Yàlla la, waaw, Yàlla la, lépp daan nañ ko delloo borom tabaraka taala. 77 mooy sama numéro, 048 10 93. Sama numéro am na WhatsApp, benn numéro kese laa yor, te boo ma woowee di nga ma jot ci kattan borom tabaraka taala. Xanaa nga am ñàkk am réseau, mais ci kattan borom mooy 77 048 10 96. May ñaanal ñëpp, suñu borom defal ñëpp jàmm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.